Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, très chers internautes, maa ngi leen di nuyuwaat, di ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moo fi gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram. Ma doore ko ak bi fi dal léegi, muy dàqub ki nga xam ne xamuñu sax dàq lañ war a wax wala demub ki nga xam ne moo di Jorge Sampaoli, parce que ñii ñu ngi naan dàq benn côté, mais ci beneen wet ga Sampaoli moo xam le ne moom day dem. Léegi nag bi ñu gëstoo li waral dem ba, waa ji apparemment dafa ne dafa kontaan ci ni Olympique de Marseille di doxale ci mercato bi, maanaam diggante njënd ak njaay mi nga xam ne Marseille mu ngi koy def ci ay joueurs ak yeneen i joueurs. Waa ji dafa gisul boppam ci affaire bi. Loolee waral moo xam la ne que moom day quitter club bi, donte buñ fàttali ko mu ngi ñëw ci club bi ci mars 2021. Kon mën nañ jàpp ne waa ji at ak daanaka genn wàll def ci club boobu laataa mu fay quitter. Ñëwaat ci beneen bi nga xam ne moo fi ruusaat léegi, muy ñëw ki nga xam ne moo di le portier de l'Ajax Amsterdam, muy André Onana. Club bii di Inter de Milan, gannaaw ba nga xamante ne nag signé na kooku nga xam ne moo nekkoon buteuram ba woon di Romelu Lukaku, Inter de Milan defaat na beneen signature bu rëy, muy gardien bi nga xam ne mooy Onana. Onana nag, koo ko xamul ko ne yaakaar naa da nga xoolut, da nga seetaanut Ligue des champions bu 2019 si je me souviens bien, mooy année ba Ajax demee ba demi-finale laata Tottenham di ko remonter pour xañ ko loolee nga xam ne moo nekkoon sa qualification à la finale. Waaw, kon nag mën nañ jàpp ne Onana bis ni ki tey joueur Inter de Milan la. Su ma jógee foofu nag, mu ñëwaat ci yeneen ñaari signature yoo xam ne ren aussi xaw nañ def tuuti coow, muy retour ki nga xam ne moo di Alexandre Lacazette ci club bi nga xam ne mooy Olympique de Lyon, ak ki nga xam ne moo di Corentin Tolisso, moom itam nga xam ne dafa dellusiwaat ci club boobu di Lyon. Lyon nag mën na jàpp ne kon dafa nekkaat ci ab defaru bu jéggi dayoo, parce que moom itam vous n'êtes pas sans savoir que fan at yi weesu yëpp ci ay difficultés la nekkoon, moo xam ko ci côté défense bi, moo xam ko ci côté milieu terrain bi. Kon moom defaat na ñaari retour ses anciens joueurs, muy ki nga xam ne moo di Lacazette ak ki nga xam ne moo di Corentin Tolisso. Kon ñoom ñaar ñëpp nañ jàpp ne ay joueurs yi Lyon lañu fi ñu toll nii. Beneen signature aussi boo xam ne yëgaloon naa leen ko niki barke démb, mooy waaj bi nga xam ne Tottenham mu ngi ko doon waaj ngir signé ki nga xam ne moo di Richarlison. Kon jàpp leen ne Richarlison joueur Chelsea la. Loolu nag ko xamle woon mooy di Fabrizio Romano, moo xamle ne que Richarlison joueur Tottenham la du moins, te contrat bi ñu ngi ko signé à hauteur de 58 millions d'euros ak bonus. Léegi nag durée contrat bi ak salaire joueur bi yooyu moom xam naa ne fekk ay fan lay doon. Beneen information bi fu wàcc mooy kii nga xam ne moo di le milieu de terrain du FC Barcelone, muy Franck Kessié. Kessié nag mën nañ jàppandi ne diggante le 7 ak le 8 juillet ci lañ ko nar a présenté officiellement ca foofee nga xam ne moo di ca Camp Nou. Donte xam nañ ne Camp Nou moom ren yaakaar nañ ne match du fa am, parce que comme ni ko Real defee daaw, FC Barcelone aussi daa war a defaraat li nga xam ne moo di stade am. Ma jóge foofu nag dal ci club bi nga xam ne moo di Chelsea. Seen joueur bi di nga xam ne moo di Thiago Silva dafa am lu mu wax barki démb, mu nekkat bu sañoon Neymar day signé foofee nga xam ne moo di taj Chelsea. Bañ ko laajtee nag lu tax, moom da neen dafa jàpp ne lu baax la, parce que Thiago Silva aussi bu ñu wax ci xam Neymar, jàpp nañ ne bokk na ci ñi ko xam, parce que bu dul dara bu ñoo bokk nationalité muy Brésil, ñoo bokk sélection de trois aussi, bokk nañ ci club boobu nga xam ne moo di Paris Saint-Germain, nga xam ne jël nañ fa ay raay yu bëri. Kon Thiago Silva bu ne Neymar dafa war a ñëw Chelsea, kon wax mën nañ jàpp ne Thiago Silva dafa jàpp ne Neymar mi am na loo xam ne war na ko mën a indil Chelsea ci apport boo xam ne lu koy jëmale kanam la. Surtout xam nañ ne Chelsea moom 2 at yi ñu weesu moom, macha Allah, mu ngi nekk Chelsea bi nga xam ne moom la amateur yi xamoon bu njëkk ba, macha Allah. Kon loolu moo fi ruuse woon ci ay xibaar. Ñu di leen dig daje beneen yoon ci beneen vidéo, te d'ici là ngeen wéy di abonné, di aimer, di partage suñuy vidéo ngir jàppale.